Gaston Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, déglu leen la grande finale du CLAF 2024 bi Gaston Production organisé woon. Moo war a dox nag ci diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Ñaar ñu am mérite, ñaar ñu jàmbaare waay. Waaye Gaston Production du yam foofu, mbokk yi. Le phénomène de Pikine, Prince, moom la jël daal di koy boole ak doomu Fatick bi Jokkel. Aliou Fatfat dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél. Jeex Jàmm jàkkaarloo fa ak Baye Mandiaye numéro 2. Bib Diop 95 jàkkaarloo fa ak Naaru Sokas. Babacar Balde jàkkaarloo fa ak Ablaye Diop. 1 giga jàkkaarloo fa ak Omar Sita. Loolu la Gaston Production def, mbokk yi. Mu ne entrée supporter 3000 francs, annexe loge bi mu ne 5000 francs, loge VIP bi mu ne 30 000 francs. Kon nag gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le dimanche 28 juillet à l'Arène nationale, ñu ànd ci ak Gaston Production.
Loolu aussi dimanche la. Diggante Doudou Sané.
Du kii Doudou Sané ak Ak ba Caatu Yaraax.
Caatu Yaraax. Waaw.
Combat boobu rek, suñu demul woon ba jaar ko ci tournoi, soo ko bëggee di nga génne xaalis bu bare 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 bare.
Lu tax?
Moustapha, Doudou Sané neexut a daan de. Doudou Sané wala Pala waxul bu ëmma seen.
Moom la.
Booba.
Doudou Sané bu ëmma seen.
Menn mais.
Te Caatu Yaraax, gis nga fa mu jógee, booy bi mu daan caatu nan.
Caatu Yoff.
Caatu la ilaha.
Njaay Tin.
Mais Mbaye, ma wax la ci leen. Gis nga bi ñu naan combat bi Caatu Yaraax du bëre. Caatu Yoof mi nga xam ne Caatu Yaraax ko daan.
Waaw.
Dafa retourné ni moom nañu ko jox Doudou Sané mu humilier ko. Te Caatu Yaraax ko daan.
Te Caatu Yaraax ko daan.
Loolu rek.
Loolu rek.
Loolu nag motivé na Caatu Yaraax.
Loolu rek. Loolu rek motivé na Caatu Yaraax.
Waaw, mu ngo.
Moustapha, ñoom ñaar ñëpp am combat. Doudou Sané lu mu lakk-lakk, lu mu mën a mën a mën a mën a bëre, na séentu lu nekk, lu xew lu nekk rek mën naa nekk.
Ci làmb ji.
Barka borom Tuubaa, lu xew lu nekk, maanaam suñ ma fëggee ci ëllëg sa ne ma Caatu Yaraax def na nangam, du ma ko miin.
Ci la Caatu
Du doon surprise ci yow.
Waaw, du ma, déedéet, du ma ko miin, du ma ko miin.
Kon Doudou Sané am na combat.
Ah, ba xoolaat, ah, baax na. Da ko wane de, da ko wane de. Waaw.
Ah, mu ñëw la
Waaw.
Moo tax donc boo gis waay waay.
Ah, gis nga.
Bu leen di sous-estimé mbër, bu leen di sous-estimé mbër, mooy mbër yi dañuy laqat liggéey yoo xamaloo leen dara dina jàll ci stade.
Xamoo leen dara ak seen état.
Et c'est pas une surprise.
Waaw.
Ndax trois yëpp la daan ko, du surprise.
Du surprise, dafa mën.
Kenn daan ko sax, mais dafa.
Dafa mën, dafa mën.
Man li may regretté ci moom mooy pourquoi tout ce wëndeelu gauche droite aujourd'hui après il a perdu beaucoup de temps. Te heure boobu nag fekk mu nekk ci dynamique bu nekk ci préparation ba combat, xel yi gën a dal. Waaye nag
Mobilisation mbooloo dafa am solo ci làmb.
Dafa am exactement, mais nag alhamdulilah rabbil alamin, ñun daal li ñuy sant Yàlla mooy mbir mi amee dañ cey jóg taxaw ci dox ci.
Waaw.
Yàlla indi Yaakaar naa dox yooyu ñu doon dox moo mujj ni jàmm nii rek.
Ba Yàlla sottal ko.
Xëy na yéex naa ni jàmm, mais alhamdulilah rabbil alamin, ñun làmb lañ nekk. Ñun jàmm ak salaam, xale yi di bëre seen tey bakkan mën a évoluer, mën a doxal, promoteur itam di doxal. Ñu dañoo bëgg làmb ndax ñun làmb amuñ ko dara, ñu bëri bëre ñu am mbégte comme ni ko supporter amee.
En tout
Kon boog, en tout cas nos encouragements Au promoteur.
C'est combat bi.
Li Aziz Ndiaye wane barki démb, li ah duy stade bi laabe ba xelum gune yi talatunoo dem géej, géej gaa ngi fees dellu ñuul kuk kuk kuk. Soo waxee ñu ne lii Balla indi digganteem ak Tapha, ku ko gis ku nekk sam xel dem ci millions yi, dootoo xalaat di dugg ci géej gi dem sa yoon. Waaw.
Père, combat bi.
Dañuy liggéey de.
Père.
Ah.
Xale yi dañuy entraîné de.
Ñu ngi entraîné de.
Combat bi Doudou Sané ak Caatu.
En fait, Doudou Sané, boo gisee taayam ak gabarit dafa impressionnant. Doudou Sané ay valeur ñoom ñu doon ay Tapha Tine la. Ay valeur ñoom Reug Reug la. Noonu la ossature boobu la amee. Mbër boo xamante ne nag dafay jiital tànk càmmoñ, am jëmm, nekk champion lutte traditionnelle, di ànd ak un grand champion bu ñuy wax Eumeu Sène, di contact ak moom. Ñu koy gis ci yëf yi. Ak ñeneen ñi dul moom. Kooku valeur bi nga am mooy valeur Eumeu Sène. Ñu sparring partenaire de Eumeu Sène nekkul ordinaire. Ba pare nag soo koy dóor du la moytu, daf koy dóor mu fay sa kaw. Il travaille en remise. Tu vois, coach la day avancé, ngay dóor mu def nii rek xaaj. Te ko bañ a dara nag soo daanu rek la buy laal nga daanu. Noonu la bëree tournoi bi. Ñi leen cos ñu daanu, ñi mu ngerej leen ñu daanu, ñi mu xaar san daanu seen bopp.
Mu daje koo xamante ne nag dafa def surprise. Du ma ko tuddee surprise, mérite la. Surprise bu tourné nekk mérite la. Pour benn yoon la surprise. Ñaar la surprise et quatre. Ñett nag mooy dëgg la. Mooy def na le plein. Wala ñëw nag sans stress normalement wartaan stress ci digganteem ak adversaire bi nga xamante ne moom mooy
Doudou Sané.
Sané. Bu ci perte, c'est moins grave, waaye ay bu ci amee daan bu ko daan.
Su ko daanee kooku leneen la.
Su ko daanee ci la Balla Gaye di génn ne non non, jox leen ma kii.
Waaw, te mën na koo daan de, mën na koo daan de.
Xam nga ci la Eumeu Sène di génne ne non, jox leen ma kii.
Waaw, mën Mën na koo Mën na koo daan.
Mérité na ko. Mérite la, mérite. Attention, Modou Lo day fële fële moom mu ne joxoon avance, revanche wul, revanche wul.
Waaw.
Xale yooyu lay xool ñi am mérite. Mu jox leen loxo. Kon bokk.
Caatu Yaraax.
Am nga challenge si kanam mag boo xamante ne dugal na la dans la cour des grands. Dans la cour des grands pour plusieurs raisons. Tu as fait le plein ces catégories. Ñëw fekk koo xamante ne ay adversaire am mooy yu ñu bëggee dimanche passé. Nga waddal ko. Ah, adversaire yi ñoom war a bëree, ñooñu ñooy gën a bëri, donc c'est source de motivation nga am ci combat bi. Pour saa yi nag yaa ngi bëri combat piège. Boo xam ne lu ne mën na ci xew.
Lu ne mën na Lu ne mën naa
Ñëpp nañ yaa mën. Ñëpp yaa ragal du bëre ak yow. Loolu mooy enjeu combat.
Il faut attendre tout.
C'est un combat populaire déjà. C'est un combat bu jaay boppam déjà ci monde lamb, ndax lii musu am ci lamb. Du ma bëre. Waaye du ma bëre boobu tax du woon pièce ndeysaan.
Ah, noonu laa ko teg.
Am na ñu ko doon jiiñ.
Waaw.
Tey jii mi ngi bëre kañ dimanche. Yaraax dina mab, dina ànd ak ay mbokkam ñu yéew ko. Indi ko ci bëri bi. Lu mu am na jël. Soo daanoo, c'est pas grave, boo daanee nag mooy gagné nga jackpot bi.
Perkati Doudou Sané ak Caatu Yaraax.
Waaw, neex la. Doudou Sané, dama dégg toujours muy bàkko man ne dama am doole. Waaw, man nag doole bu muy wax naan dafa am doole, man dama ko tuddee roc doj. Waaw. Donc mooy fàttali Doudou Bakk Sarr bu mu toll si diggu ndënd yi. Na góoroo góor maa mën. Donc loolu la may rappelé wu. Donc mbër mu am doole la, xam ne am na doole. Comme ni ko Tafa Gueye décortiqué léegi rek, dina la jox kanamam, di nga dóor mu encaissé, te bu la dóoree nga yëg na ne góor dóor na la. Donc mu indi mu koy boole nag xale boo xam ne wax dëgg Yàlla dafa def ay surprise. Waaw, nii ko Moustapha Gueye waxaat léegi rek, dafa ne dafa daan ñu naan léegi xëy na mbetteel la, mu daanaat ñu ne mbetteel, mu daanaat ñu ne mbetteel la. Donc kon nag kooku dootul mbetteel, confirmation la ne kii Caatu Yaraax mbër mu mag la. Waaw, kon nag yaakaar naa ne ñaar ñooñu bu ñu dajee, combat bu neex lay doon, te surprise dina si amaat encore, incha Allah.
Père.
Waaw, man li mu mën a wax ci Caatu Yaraax ak Doudou Sané.
Du yomb de.
Mooy mën na nekk combat bu méttee métti ci ñoom ñaar, bañ a yomb ci kenn. Caatu Yaraax nag mooy révélation bi ren. Tournoi bi itam mooy invité surprise. Parce que tournoi bi muy départ, ñëpp xam nañ ni Doudou Sané mooy favori ca poule. Loolu moom ñëpp xam nañ ni kii Doudou Sané bu daanoo fii loxo dem gémmiñ, mooy moom mooy favori. Ñun ñoo doon bokk di def plateau tournoi bi. Mais noonu lañ ko daan waxee, Moustapha Gueye ak yow ak keneen. Mais Caatu Yaraax dafa nekkoon outsider bu jóge fële, kenn sóoru ko.
Déedéet.
Keroog bi mu njëkkee am victoire, mais stade bi da doon toj ndax Gàmmu Gay mi mu daan. Bi mu dellusiwaatee daan Caatu Yoof, Caatu Yoof dafa dar gémmiñam ni du génn stade bi. Xeex sax am na ci après boo xamante ni dañuy waaj def ko dóor. Toog nañ ay minutes pour régler géew bi normal. Ñu ne ah, surprise am na de. Caatu Yoof dem na daan Gàmmu Gay, daan ki nga xam ne moo doon favori ba. Booba yegg seegul si Njaay Tin. Man mii daje naa ak moom, ni ko yow qualifié nga final. Man mu ne ma lu tax nga wax loolu? Ma ne ko parce que tournoi bi jaxase nga ko, am nga fi ñaari victoire, kenn mënatu cee am trois victoire. Ku ci bu ñëpp amee deux, yaa gën a gaaw la ay combat, yow la ñuy jox, yaay dem final. Man lii wax naa ko boobu, xaw ma sax ndax ay coow dinaa bëre du ma bëre du ca. Ma ne ko bu fekkee da nga nii la Njaay Tin mu gën a neex, boo ko daanee nag tàkk nga, amatoo looy bañ. Kon bi mu daanee moom Njaay Tin rek, ci ñoo xam ni dañ la rawoon ci cachet, raw la ci palmarès, doon sa favori, nga ñëw boole leen ñëm ñett ñëpp ci benn saison, Amatoo looy perte. Moo tax mbër day ànd ak ñu mat conseiller ak ñu mat a xelal, parce que moom bi muy ñëw ci tournoi bi dafa amoon ay défaite. Mame Balla top 5 ko mujj a daan ca combat Bombardier ak.
Gaston Production présente. Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, déglu leen la grande finale du CLAF 2024 bi Gaston Productions organisé woon. Moo war a dox nag ci diggante Doudou Sané ak Caatu Yaraax. Ñaar ñu am mérite, ñaar ñu jàmbaare waay. Waaye Gaston Productions du yam foofu, mbokk yi. Le phénomène de Pikine, Prince, moom la jël daal di koy boole ak doomu Fatick bi Jokkel. Aliou Fatfat dina fa jàkkaarloo ak Caatu Ngéwél. Jeex Jàmm jàkkaarloo fa ak Baye Mandiaye numéro 2. Bib Diop 95 jàkkaarloo fa ak Naaru Sokas. Babacar Balde jàkkaarloo fa ak Ablaye Diop. 1 giga jàkkaarloo fa ak Omar Sita. Loolu la Gaston Production def, mbokk yi.